Yéene nu kaa liggéeyal Cheikhul Khadim, waaye naal yi nga xam ne bëgg nu kaa liggéeyal lislaam, waaye li mu bëgg ci réew mi Mbàkke, lenn lu ci ne Yàlla nga ci am lu kawe njott te ànd ko ak ñëpp. Kon nag mbokk yi, na ñëpp dal ànd ko diglu. Sëriñ bi ñëw na, jataay bi li ci des bëreetul. Jataay bi nag nii lay doxee, ñetti kaddu lañ ciy yëkkati. Dinañu jox sëriñ Mouhamed Lo, bàyyi ko Ndaam, di sët ci sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo, mu ubbee jataay bi ci alxuraanul karim. Bu ñu paree jox sëriñ Mamour Mbacke moom sëriñ Cheikh Tedd, moom it mu yëkkati kàddu bi ubbi jotaay bi, dalal mbooloo mi ci turu sëriñ bi. Bu ñu paree jox sëriñ Cheikhouna Mbacke moom sëriñ Murtada moom sëriñ Fallilu, mu yëkkati kàddu ci turu mbooloo mépp. Waaye nag bu ñu paree, xam ngeen ni xasida yi bëri na. Sëriñ bi, mboolem ñi nga xam ne wuyu si nañ woote bii, kenn ku ci ne gàddu nag xasida yi indaale. Waxtu wi nag yaatuwut yaatu gu ñu mayee kenn ku ci ne yëkkati ak xasidaam, waaye tànn nañ ci ñaari xasida rek, muy sëriñ Basiiru Mbàkke Istixaama ak sëriñ Saalihu Gay Badar, ñoo xam ne dinañ feeñal seenub liggéey, yëkkati xasida yi ci sa kanam. Waaye sëriñ bi, jataay bii jataayu ndam la. Tey Cheikh Ahmadou Bamba Cheikhul Khadim amati na ndam, waaye Cheikh Mahamadul Muntaxa, mboolem li nga bëgg ci ndaw ñi ci xam-xam, Mbàkke, tey amati nga ndam. Am na soxna soo xam ne wuyu si na ci jataay bi, waaye indaal na ab kaamil boo xam ne moo ko bind ci loxol boppam, di jàng xam-xam ba jeexee risaala. Sëriñ Jilu Jóob mii magam jàngal ko. Kaamil baa ngi nii Mbàkke, soxna si indaale la ko ngir jëbbal la ko. Mi ngi noonu Mbàkke, kaamil baa ngi noonu. Waaye Mbàkke, sëriñ Jilu, soxna si, turu soxna si. Ana soxna si? Na jóg taxaw soxna si. Waaw, nu mu tudd? Tur wi noo tudd? Nu mu tudd? Nu mu tudd? Ah, soxna Faati Diop. Soxna maam Faati Diop lu tudd Mbàkke, moo wuyu si jotaay bi, indaale ab kaamil boo xam ni moo ko bind ci loxoom, na nga xam ne noonu la ko njabootu Seexul Xadiim nga daan defee. Waaye Mbàkke, kenn ci mbooloo mi bind na ab téere boo xam ni dakaa taalif ci wàllu naxu. Indil na la benn image boo xam ne sëriñ Abo jëlal lee wan ko sëriñ bi. Sëriñ Abo, loolu nañu ko wan sëriñ bi mu gis ko. Njàng la mu leer la ci wàllu naxu, mboolem lisim yi nga xam ne dañ leen a jar ci xarfu jar ak lisim yi nga xam ne dañ leen a jar ci idaafa, image boobu bépp génn na ko ci njàng leen mu leer, muy ab téere boo xam ne mi ngi noonu Mbàkke, ñu la koy jébbal. Kon nag dañuy tënk jotaay bi, dañuy woo sëriñ Mouhamed Lo, na ñëpp dal ànd ko diglu, mu ubbee jotaay bi ci alxuraanul karim.
Nekk am na diwaan ay woy ak ay téere sëñ Maxtaar Si la docteur, mais téere bi bind sëñ Muntaxa mi ngi nii.
Kon Mbàkke, ni ma ko waxee woon léegi rek, mboolem ñi ñëw ñëpp indaal nañ seen i xasida, waaye waxtu wi moo yaatuwut yaatu gu ñu mayee kenn ku ne mu el xaa xasidaam. Dajal nan xasida yépp nag def ko ab diiwaan, diiwaan boo xam ni tey jii rek moo ko waral. Mboolem ko yëkkati ak xasida, ku fi taalif ak xasida, tey jii rek moo ko waral, muy xasida ak cant ak gërëm ak yëg teraanga ji nga xam ne moom leen defal. Kon diiwaan baa ngi noonu. Waaye téere bi nga xam ne sëriñ Maxtaar Si la taarif na ko ci Cheikh Mahamadul Muntaxa, ba tey téere baa ngi fi. Sëriñ bi, ma lay xamal nag lépp doy. Mbooloo mi bi ñu ñëwee ci suba ak léegi, fekk nañ fa ay nit ñoo xam ne ñoo leen dalal, teeru leen, tatagal leen. Waaye mboolem teraanga ji nga digle woon jëpp doy, dara manqué wut Mbàkke. Ñëpp xéewlu, xéewal yi doy na ci wàllu gune, ñëpp xéewlu, ñëpp ngi lay sant Mbàkke, di la ñaanal nga yàgg fi te wér, barke Cheikhul Khadim. Kon sëriñ Mouhamed Lo na ñëw ibbi jotaay bi ci alxuraanul karim, na ñëpp maase ànd ko diglu nag.
الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا.
ويدخلكم جنات ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي، يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قال رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتابه وكانت من القانتين. صدق الله العظيم. اليمن واليسر وخير السدد في خير ذكر قد أتى بالمدد. قد فاق كل ذكر ذكر الأحد المالك المكرم الملتحد. فاز سعيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سددي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Nga àndal ci sa bis bi ci turu mbooloo mi nga xam ne ñoom nga doon saytuloo liggéey bi, muy sa njabootu bopp, ñoo ngi lay nuyu bu baax. Ñoo ngi nuyu bu baax mbooloo mi ñëw wuy ci sa woote bi, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal jàmm, di leen wax ahlan wa sahlan tarhib. Sëriñ bi, mbooloo mi ci sa kanam Sawar nañ lool ci wuy si sa woote bi ngir bëgg a jàkkaarloog yow, nga xool leen sa bët yërmande yi ngir ñu mën cee amee defaru tey ëllëg. Ñii nag ñoo nekk ci ron borom xam-xam yu mag ya nga xam ne yàgg nga leen a dajale fii di leen taral, mu mel ne ñoo war a yor raayoo xam-xam yi bu ëllëgee. Mbooloo mi nag, mbooloo ñi yëngu ci xam-xam ñi ngi ci seen biir, moo xam ñi jàng bay jàngale la, wala ñi toll ci jàng nekk ci université yi, wala ñi nekk ci école arabe yi, wala ñi nekk ci centre formation yi, wala ñi nekk ci école majalis yi, wala ñi nekk ci daara alxuraan yi. Ñoom ñëpp nekk seen yitte weesuwul jëmbal sa woote bi jëm ci xam-xam, sukkandiku ci ñett, muy al ilmu naafi, al amalu saalih, al adabul mardi. Kon mel na ne mbooloo mi yaa leen woon solos xam-xam, soññi leen si, bëggloo leen ko, ñemelew leen ko, di leen soññi ci wax ak ci jëf. Sa yitte yépp nga jëme ko ci luy tax ñu mën a am xam-xam ak lu mu laaj ci alal, di leen dimbale, di naw seeni jëf, jox leen wàccuwaay wu rëy, di yóbbu ay nit ñuy dem di jàngi, di mool ay téere, di tabax ay daara, di tabax ay bibliothèque, di jënd ay téere. Rawatina képp koo xam ne am na yitte ju jëm ci xam-xam ak lu mën a doon, bu la boo ko yëgee ànd koog moom def sa alal. Loolu lépp nag laytaay la rek ci cër bu rëy bi ak ndam lu rëy li la sëriñ bi dencaloon, te mooy jàngukaay bi, mooy mu jamaa bi, mooy complexe. Mu nekk loo xam ne ba ilaa yawmi diini sa ndam lay doon. Di la wax ne na sa xel dal, ndax mbooloo mii yaay seen royukaay, te dégg nañ sa woote, moo tax seen lépp fas nañ ko yéene joxe, liggéeyale ko sëriñ ci xam-xam. Seenu dogu itam mooy lépp lu xam-xam laaj ak lépp lu tax ñuy tudd Tuubaa, fa ñuy tudd dëkk yu mag yi ca xam-xam, ñu àgg fa, ndax yoo loolu mooy sa mébét. Te mel neen sëriñ bi ñaan googu ñaan na ko bu yàgg te jubóo na ci ak boroom. Kon nag ñi ngi nii sa kanam, takkatoo boole seen kàttan ngir Tuubaa nekk dëkk bi gën a kawe ci xam-xam. Mel ne xam-xam bu doon ab taal, yaa ko xambaat, jafal ko ba fa waay tool di ko seen. Bu soobee Yàlla, liggéey bi du laal suuf, comme ni nga ko waxee rek, ne waxoon nga ne bis penc la jëm fa sëriñ bi di ndamoo. Kon nag ñi ngi sa kanam, teewul seeni xol, di taataan seeni xel, di dégg seeni loxo, di sàkku sa ñaan, di la wax ni daal, comme ni ko sëriñ bi waxee rek, ñoom sag njaboot lañ. Kon nag ñoo ngi sàkku yow nga xaasal leen bu baax ba yéene ji nga am ci ñoom lépp ñu mën koo matale. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñu ngi yëkkati kàddu yu gàtt rek yoo xam ne dañ koy wax ci tur mbooloo mi. Xam naa di jégalu bu baax nag ci yëkkati gi ñu yëkkati suñuy kàddu ci kanamu kilifa bu mag gi. Xam naa day ndigal rek, waaye lii ñuy def am na ñu ñu ko dàq fuuf. Waaye ndigal moom, ni ko sëñ bu waxee rek, boo xasee ñëw bay boo jëfee rek dox, ndax du ànd ak loolu. Kon sëriñ bi, mbooloo mi ñi ngi cant cant goo xam ne seeni xol lottu na ci feeñal ko, fees na ci seeni xol ba seen làmmiñ mënu ko leeral. Cant goo xam ne amul tàmbalikaay, am na tàmbalikaay waaye amul yemukaay. Kon mbooloo mi wuyu si nañ ngir lan? Ngir taataan yiw wi nga xam ne yaa leen ko yéene ba woo leen fii. Kon ñi ngi lay gërëm bu baax, di la xamal ne na sa xel dal, insha Allahu taala. Liggéey bi nga xam ne yaa ko tàmbali te fas yéene liggéeyal sëriñ bu mag bi, insha Allahu du laal suuf mukk. Danañ ci taxaw liñ man ak liñ mënut, ndax xam nga ne ndaw ñi ñooy yaakaaru ëllëg. Ba tax na nga woo leen ngir lan? Ngir soññu leen, ñaax leen, ngir ñu gën a farlu ci yitte, ci xam-xam ak yitte. Ndax gis nañ ne saa yoo waxee rek da nga soññ ndaw ñi ci xam-xam ak yitte, ndax ñaari yooyu la sëriñ bi yare taalibe yi, muy jàngal leen bañ xam lañu war a xam, waaye tegu ci yoonu jub. Te ñaar yooyu, koo xam ne Yàlla may na la ko rek, jàppal ne yaa ngi ci yoonu texe. Kon sëriñ bi, kàddu yi du gudd, kàddu yi cant la ak ngërëm rek, ak di la ñaanal suñu borom jataay bi nekk jataay bu yàgg lool, te lépp ànd ak ngërëmal sëriñ bi, ba mbooleem say yéene ci liggéey bi lépp Yàlla sottal ko. Xam naa fi may daanale rek ngir jataay bu yàgg bi, xasida gi dañ ko sàkk woon ci man ngir ma def ko ci jataay bi. Xam naa sax duma ab shaa'ir, waaye damay jéemantu rek. Ma wax ne: Bushra lana mahshara shubbaani fi safari shahril xadimi wa shahril xayri wal bushari. Bushra lana xiina zurna al yawma sayyidana خليفة الشيخ شيخ البر والحضر. مني إليكم تحيات مباركة يا منتقى العلم يا ذا الجود والفخر. زرناك شوقا وتبجيلا لحضرتكم يا شيخ يا طيب الأخلاق والسير. طوبى لمن حل في طوبى وأنت بها، ومن يزركم يفز بالبشر والظفر. بنيت للشيخ في طوباه مدرسة بها يزول الأذى والجهل في العسر. بنيت للشيخ في طوباه مدرسة بها يزول الأذى والجهل في العسر. هذا الذي تعرف السنغال موقفه والشعب يعرفه في العسر واليسر. رأس الطريقة حاميها ومرشدها، بشر المريدين رمز العلم والفكر. عون العباد إذا ما مسهم ضرر، حصن البلاد لدى الأوجال والكدر. مغني الفقير وذي الحاجات والضعفاء، من جوده الواسع الميمون كالمطر. يا رحمة من رب العالمين بها، يا ذا البشارات والخيرات والدرر. أدامك الله للإسلام تنصره في كل وقت وفي ليل وفي سحر. أطال ذو العرش في الدنيا بقاءكم، صحيح جسم بلا ضعف ولا خور. حتى تكمل ما تنحو وتقصده في خدمة الشيخ معصوما من الضرر. أولاك مولاك ما فاق الظنون معا، دنيا وأخرى بلا مكر ولا غرر. عش آمنا، عش آمنا سالما من كل مفسدة، بالمصطفى المنتقى المختار من مضر. محمد ختم رسل الله قاطبة، صلى وسلم رب الجن والبشر. السلام عليكم ورحمة الله.
Bindoon nañu ko bi ñu ubbi Mujammaxu Cheikh Ahmad al Khadim li tarbiya wa takwin ci ay xasaayid ak yeneen mbind yépp it mbokk yi dajal nañu ko. Mbàkke, mi ngi noonu ci sa loxo. Kon nag nañu jox Sëriñ Bassirou Mbàkke Istiqaama mu yëkkati ak xasida ci ak tënk rek, ndax waxtu bi daa guddi ba pare. Bu paree Sëriñ Saliou Gueye Badar mu yëkkati ak xasidaam ci ak tënk, ñu jox Cheikh Mahamadou Bassirou Mbàkke.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الكريم حمدا كثيرا لا يريم. أحمده جل على نعمة الشيخ الخديم، والصلاة والسلام على الرؤوف الرحيم سيدنا محمد خير الأنيم، وعلى آله وصحبه وخديمه النجوم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم معلوم. Sëriñ bi, ñoo ngi ziyaar bu baax. Baal ma, bala maa wax xasida gi, ma wax baat bu gàtt. Mbàkke, dama bëgg wax sami'naaka yaa Sayyidil Muntaqa. Dégg nañu la, alhamdulilah rabbil alamin. Li ma bëggoon wax ñëpp wax nañ ko, waaye dégg nañu la, dégg nañu woote bi ci sama nii nii yaa di ba léegi. Discours bi benn la, woote bi benn la, waaye dégg nañ ko bu baax te laa bii rek ñoo ngi koy dégg, ñoo ngi koy dégg, ñoo ngi koy jëriñoo. Ni ko sama mbokk yi waxee rek, incha allahu taala du laal suuf mukk, ndax ñun ñépp daanaka koo ci gis xelam ci rek la nekk, moom mooy sanc daara toog fa. Te kenn ku nekk li nga am, boo sañoon sa doom am lu ko ëpp. Mbakke, na sa xel dal, na sa yaakaar dolliku. Dégg nañ la bu baax. Yaa daan wax naan xaayaan ku dégg séeréer, waaye nag dégg nañ woote bi, dégg nañ teraanga gi. Xasida gi dañ ci sant rek di ci wax ne: tajdiidu shukrika bahjatal ulamaai xatmun ala al aqlaami wan nubahaai. Tajdiidu shukrika bahjatal ulamaai xatmun ala al aqlaami wan nubahaai. Qad kaana ahlul ilmi fi yutmin wa fi faqrin, fa kunta al gunma lil fuqaraai. Ma aada fardun yashtaki min day'atin bi fadli kawnika xiirata al aabaai. Agrasta ashjaaran ta'ummu zilaaluha wa atat thimaaran anfa'a al aalaa'i. Yaa Muntaqa, farraxta ahla taallumin, lakinnahum yas'awna naxwa ataa'i. Inna almujamma'a walbuxuusa bi asriha min fadlikum tamxu an alfudalaa'i. Adrakta mardaata alxadiimi wa xubbahu mutawajjihan li sabilihi almi'taa'i. Yaa shaykhu tib nafsan, faqad nadija alladi qad kunta tagrisuhu bi gayri miraa'i. Falkullu ya'mulu an yuqiima li shaykhina daaran taquudu nnaasa naxwa alaa'i. Shukran, faqad rufi'a almaqaamu bi fadlikum wa shaykhu jaada lakum bi xayri ridaa'i. Nilta irtiqaa Nilta intiqaa wa bika iltaqa ahlu tuqaa yaa muntaqa bi naqaa'i laa zaala yanmu bilmadidi li umrikum maa dumta cheikhi bahjata al ulamaai li yaqul jamiu alaalamina bi qalbihim yaa rabbi tawwil umrahu bi raqaa'i. Jërëjëf Mbakke.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله أوفى المنتقى أمله، أمد رب الورى بالمصطفى أجله. أهدي لحضرتك الأشعار من ذهب فاقت قصائد تلك السادة الكملة. Noon naa la mën naa la way ay way way ni nga mel tax na ma lay way a koy roy, xam ni kenn gënu la. Sa jëf yu rëy yi nga sàlloo, réew mi ñëpp la yéem, ñëpp la seereel, lu dul diineeg lu baax ñoru la. Jëfal nga say mag, jëfal say baay ba làqi ngërëm, moo tax amoo kem ci réew mii, ñëpp naw nañu la. Wuuf nga njabootuk Sëriñ Tuubaa gi, jàppale leen, nga dellu wuuf dongo yeeg mbokk yi, kenn bañu la. Cheikh Muntaxa, ni nga mel yéem na ma, yéem na ku ne, kuy wër ku maandu te yiw faaw mu topp ji la. Jabootu sëñ bi lu xew nga woolu leen te di leen jox say teraanga, li lee tax kenn diingatu la. Ñii jox nga leen suuf ñu def ay daara, ñii nga di leen jox ay wataa kër, ku baax ci réew mi sopp na la. Ñii jël nga leen yóbbu leen ba Màkka ngir ñu aji, wuuf nga njabootuk sa maam Cheikh Bamba, sant na la. Mbokk yi lu ñu xew la yaa fay jëkk yónni sa ndaw, ñépp la doyloo, ci gàttal kenn weddiwu la. Nun dong yii yaa nu yiir, sagal nu, yokku nu fit, yokku nu jom, diina jeeg waa aada kenn sikku la. Yow ba nga ràññee ba tey jii, lépp loo war a def def nga ko, nekkoo ku yaafus, mag ña xam nañu la. Ngir ba nga tollee ci xam sa yitte yépp nga def ci jàng téere yi, moo tax réew mi kenn rawu la. Te ba nga jàngee ba xam Sëriñ Basiiru sa baay nga def sëriñ, ngooy ci moom ngir xam ni wàlliyu la. Nga jël jikkoom ya ci fulla ak fayda, bëgg lu baax, seexlu lu bon, nii nga mel ba Yàlla yëkkati la. Seex Bàmba jël yoon wi tey jébbal la lépp nga moom, nga toog di moom, ku la xool naa jënn jëmm ji la. Réew mépp a bég ngir sa toogaay bi da sedd na xol te dal na xel, li tax réew mépp topp si la. Tey alxuraan bég na ngir saa su ne yaa ngi digal say donga ñuy wàcce ay kaamil gosaas ba nu la. Xasiideet wut nga bis jagleel ko ñii di durus, ñee ñoom di yëkkati, yaa baax Mbàkke, kenn gënu la. Nga dellu jël bis bu rëy jagleel ko Baabul Murid, réew mépp maa say zikkar, Seex Ibra sant na la. Te weeru koor yaa ngi koy dundal ci ay xasida ak alxuraan dinu berndeel, xam ni bernde ci la. Gàmmu giit yaa ngi koy dundal, yoneen bége na sa jëmm ji, gaa yu baax yet ñëpp naw nañu la. Gis naa nga jox cër bu rëy Seex Bamba, gis naa nga jox cër sa maam Seex Bamba, cër bu ma yéem, doyloo ko lool, moo taxit mbootam ma topp na la. Loo masaam jox ko Seex Bamba ak njaboot gi mu am topp ci ñoom, leer na tey ni Bamba moom naxu la. Ngir ña ngi fi daa topp tey jii, seeni doom ñi ngi ñëw ak seeni sët di la raamal, kenn weddiwu la. Te lépp yaa ko liggéey, ku ñëw nga seddu ko cër, roy laa nu war, doo ko ndaw, say may lu ràññu ko la. Seex Muntaxa, yaa woyof, yaa yaatu, yaa mën a muñ, yaa bëri kersa te am ngor, réew mi kenn yëbu la. Yaa bëri yitte te ràññee Mbàkke, yaa bëgg nit, yaa fonk nit, ku la noonoo dof la mbaa xamu la. Yaa am wilaaya te rëy cër, waaye lépp nga jël dëxañ ko wàcc di maaseeg nit ñi ba ñeme la. Yaa xam teraanga te dis gor, Mbàkke ak Njaxate ñooñu la meññ, siggil wégéej nga, kenn gënu la. Yaa mat xalifatu, yaa jàmbaar, sa jëf ji du fay, jëfal nga suudaanu waa bii daanu xam nañu la. Ngir ba ñu jàqee ci seen xeex yooyu fii la ñu ñëw sàkku ci yow ngir nga ñaan buur, xam ni sedd na la. Yaa taaru, yaa sell, farloo farlu, kenn du la yab, ngir mësulaa jëf lu ñuy xeeb, kenn gàkkalu la. Doo gëdde, doo bodde, doo lor kenn, doo mere nit, doo ras sabat ngir alal, alal yi sax ñoru la. Doo fàtte fàttelu, doo diŋat te doo tëju nit, doo toroxal nit, li lee tax ñëpp da wuti la. Miskin yi bég nañu, yaay seen bàyyi, ku ñëw nga teral, ku ñëw nga yaatal ko, tey mbooloo mi wut si na la. Waa nguur gi ak ku jegee yam, kenn du ñëw ba nga tëj say buntu, waaye lu dul diina jeew ñoru la. Ki ami milliard ñu koy rang ak ki ñàkk amul ñooyam fi yow, àdduna ak poñet mi yëngalu la. Yàllaa la tànnal sa jikkoy sang yi nga amee, moo tax nga doy nu te waa réew mépp gëm nañu la. Réew mépp a bég, réew mépp xam nañu buur yow mi la rus ba balaa ba mu wàcc, boo ñaan mu teggil na ko ngir bëgg la. Waa suufe réere sa mbir, waaye ca kaw lu fa xew am nga ca baat, mboo taxin ñoom ñëpp weg nañu la. Yaay Bàmba tey jii ci dunyaa, yaa ko wuutu bu wér, yor mbóot yi moo xam ñi am basira dar nañu la. Murid yi jël nañu seen ruuy ak alal yi nu am jox la ko, kenn weddiwul ni Bàmba sédd na la. Loo bëgg lan bëgg, loo bañ loola kenn du ca jëm, nooy nan fi yow ni wëtteen duñ jëf te laajuñu la. Saalihu Gay sittu Sëñ Mor Asta Gay fa Badar moo doon la way way wi ngir sopp la ak bége la. Buur Yàlla sant na la ak yonente Bàmba sa maam sant na say jëf, ñi am cër maase nañ bége la. Yàlla na nga fi yàgg te wér, nga aaru mucc ci ndog, mucc ci cat, takku lay xaar Yàlla dem wàcc la. Naal yi nga naalal sa maam na yëpp yegg, nga naal yeneen sumb pexey noonu Yàlla daw sori la.
Wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Subhaanaka laa ilma lana illa ma allamtana.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñu Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare. Xanaa kàddu yi ndigal rek ak kàddu yi soññante. Sëriñ bi tey jii mel na ni kàddu yi nga xam ne moo fi jib, boo ci déglu rek ña ngay dalal xelum sëriñ bi. Kon mel na ni tey jii sëriñ bi xelam dal na, ndax dafa am lu mu waxoon ca kàddoom gu jëkk gëm jëkk a yëkkati fii, ngeen dégg ko yéen ñëpp. Mu waxoon ne sama yéene moo di xam gi ak xam-xam bi dem ba egg ci réew yi ngeen doon dégg, muy Baxdaad ak Masra ak mboolem réew yi nga xam ne ñoom lañ doon dégg ci xam-xam, muy Makka ak Medina ak fu mu mën a doon. La ngeen fa doon dégg ci xam-xam, loolee maa ngi mébét fii ak 300 at loolee egsi fii. Waaye mel na ni ñaan googu dafa nangu ba diir ba mu ko wutaloon dey, mel na ni day dana ko gën a gàtt bu baax a baax sax, ndax jataay bii képp de doy na ci yaakaar ci loolu. Seen jataay bii di ay tuut tànk, di ay ñoo xam ne barki démb rek yàggul, waaye li nga xam ne moom lañ fi dégg, moom mu dégg ko moom ci boppam, dalal na xelam. Xelam dal na de. Te yéen ñëpp wane ngeen ko ci seen wax. Waxuma la nag bayit yi nga xamante ne moom ngeen fi génne léegi. Te dégg ngeen ci fan yi kàddu gi mu yëkkati jëmale ko ci ndaw ñi. Loolu lu muy firi mooy da leen a bëgg a won ne, te waxal na ko boppam, mooy yéene yaakaar yi ëllëg, yéene yaakaar yi yéen ñii ëllëg, lii fi nekk lépp ci seen loxo la jëmaat. Kon loolu moo tax mu bëgg leen a waajal. Lu mu leen di waajalee ci xam-xam. Xam-xam boobu mooy gis ngeen tata ju mag jii mu fi def tey, muy université bii nga xam ne bi mu ko fiy def, li mu wax ci yéeneem ak la mu ci yéene lépp, wax na ko ci discours am bu njëkk bi nga xamante ne moom la waxoon ak xeet yépp ak taalibe yi yépp. Loolee tey jii, barki démb dañuy wax ba ñu ne 300 at yi de ba tuut ci 30 at daal la nar a yem, ndax dana ci yegg sax, ndax dana yegg ci 30 at yi sax. Kon loolu yaakaari sëñ bi day ak waxam jooju de, Yàlla dëggal na ko tey. Te yaakaar nun ñu fi nekk ñépp teg nañ ci suñu bët, ndax lii de lu dal xel a ngi nii. Gone yoo xam ne ñii ñi ngi ci daara yi di mokkal alxuraan, mokkal gu rafet, ba ab soxna tey jii bind ab kaamilu alxuraan dikk jébbal ko ko. Loolu yaakaar mënu ko raw. Te Sëñ Tuubaa loolu rek la bëggoon. Loolu yi rek la daan kañ nit ñi, ci loolu rek la nekkoon. Tey jii ay gone toog nii yoo xam ne ñi ci amagun 30 at ak nangam bariwu ci. Waaye li ngeen doon wax fii de, mag dund na 60 at te xamu. Te loolu yi rek la ku baax kii bëggoon, loolu yi rek lay xool ci yéen. Te it du leen wax lenn lu la Sëñ Tuubaa waxoon: yaa ayyuha shibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu. Loolu rek la sëñ bi wax moom. Weesu wut ak yéen loolu. Góorgóorlu leen jub, góorgóorlu leen jàng, góorgóorlu leen lépp lu ngeen war a wattu ngeen wattu ko, góorgóorlu leen fu ngeen toll di jàng alxuraan. Sëñ Tuubaa loolu la ñu dénkoon. Sëñ bi it loolu rek la ñuy dénk, moom lay jëfee bis bu ne ci woote yi muy woote yëpp. Biir ba benn bayit boobu gis ngeen ci li muy woote lépp.
Bis bu nekk ngeen teg ci seen bët. Kon nag sëñ bi loolu la leen wooyee tey. Woote bi weesuwut soññee. Soññi leen, xam ne li ngeen di def mi ngi koy yëg. Fu ci waay nekk, lu mu sori sori, lu mu def daara ja mu def ak ñay jàng, ña nekk ci université ak fu waay mën a ne rek, na nga xam ne sëñ bi mi ngi lay bàyyi xel. Kon loolu leen moo taxoon mu di leen woo tey jii, bëgg leen a teral. Teraanga jum leen teral rek, yéene woon na lu ko fop ci yéen. Te it li muy xool ci yéen, di ko ñaan ci Yàlla, di ko ñaan ci Sëñ Tuubaa, te bu ko ñaanee mu am moom. Lu mu ñaan Yàlla def ko. Bu ko seen ay bëtam yii mu leen di xool, bëti yaakaaram yii mu am ci yéen, war nanoo sant Yàlla nun ñëpp. Nan sant bu baax. Ndax moom mii de ci ngërëmal Sëñ Tuubaa rek lay wut, wutul leneen. Amul leneen ngërëm lu ko ñor, leneen lu ko ñor ci kaw suuf, yéen xam ngeen ko. Ku ci ne mën ngaa seere sëñ Cheikh Mouhamadou Mountakha. Seere ku ne rek mën nga koo seere ci ne leen genn bëgg la am. Genn bëgg gi mooy Yàlla, yonent bi, Cheikhul Khadim. Amul leneen. Kon yéen ci seen bopp, na ngeen xam ne bis ni tey jii bisub teraanga la boo xam ne dootuñu ko fàtte ci àdduna. Sunu doom yi ci nekk ak sunu jarbaat yi ci nekk ak ñëpp, bis la boo xam ne tey dafa woo ñi nga xam ne ñooy sëti Sëñ Tuubaa yi, ci góor ak jigéen ak mag ak ndaw, sët ci maanaa, sët ci nasab, sët ci dam, ñëpp la woo. Tey jii fas yéene leen teral. Kon nag teraanga ji dara mënu ko weesu. Kon mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di bëgg nag bu ngeen jógee fii, lu ngeen mas a def rek muy benn, xeeb leen. Te fas yéene jaajuwaat ba nga xam ne da ngeen egg foo xamante ne 300 at yooyu, 30 at yi, mu fas yéene dana fi toog nag, nun fekkee ko nun ba faw nag, incha Allah. Da koy fekkeek nun de. Nan ñaan nun ñëpp, te bu ngeen ñaanee Yàlla def ko. Ni ab sëriñ di ñaanee mu am, ni la ab taalibe bu amee yéene di am mu am. Buñ ko ñaanalee Yàlla def ko, na fi toog 30 at yi, lu ko ëpp sax na ko fi toog. Loolu la ñuy ñaan ci daraja Cheikhul Khadim ci bis bu tedd bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa asna xadimihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi yëkkati sunu kàddu di ko tàmbalee ci ab ziyaar bu tolloog ki nu ko jëme ci moom, muy a Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Ànd koog di ñaan mu yàgg fi ànd ak wér, ba li mu yéenee liggéeyal sëriñ bi yépp mu man ko def ni ma ko bëggee, te nu ànd ko ak moom. Di ko ziyaar ci weer wu tedd wii di weeru safar, waaye di ko ziyaar nag ci bi pàkk bu tedd bii di barabu Cheikh Mouhamadoul Bachir, nga xam ne ku fi toog sa xel dem ci xam-xam. Di ko ziyaare bu baax ci taxawaayam ak ci jëfam yu màgg, ci jataay bu màgg bu tedd bii nga xam ne deesu ne guléet. Ba mu ko tàmbalee woote ay at yu baree baree bari la, ay fukki fukki at la. Di woo ñi nga xam ne ñoo yëngutu ci xam-xam, di leen teral, di leen ñaax, di leen soññ, di leen kañ, ni mu koy waxe. Loola nag indi dafa qawiya ci xam-xam ci dëkk bi ak ci réew mi. Ndax bu ñu seetee ba jataay yooyu tàmbalee am, la ñëpp buur jëm ci xam-xam, ba liggéey ci liggéey bu yaatu, bu kawe, boo xam ne meññeet mi ñu ngi koy tàmbalee gis. Waaye nag bi Yàlla dogalee nag mu toogee toogaayu Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu nag, mu yëkkatiwaat kàddoom yu tedd yu sell yooyee nga xam ne wax nañ ko léegi, dégg nañ ko, ba mu ko waxee ñëpp ko dégg, ñëpp fax ñëw, waaye rawatina nag boroom xam-xam yi. Kenn ku nekk rek ne bii daal man la sëriñ bi woo, maa ci war a jiitu. Mu tàmbali liggéeyam bu mag bii nga xam ne tey nam ko waxe woon ca kàddoom yu tedd yooyee ne 300 at, man damaa jàpp ne 3 at lanu ko sëriñ bi lemal, ndax bi tayyi wal jazbi la sëriñ bi wax. Lu mu mas a bëgg rek sunu borom defal ko ko nam ko bëggee. Te loolu ni ma ko waxee, ma ne borom xam-xami scientifique yi yoroon liggéey bi mën nañ ko nangu, ndax tàmbale wuñ ci suuf jëm kaw. Fi mu nekk nii, fi université yi gën a màgg yi sëriñ bi tuddoon, fañ toll lañ toll, ndax fañ tàmbalee lañ tàmbalee jëm ci kaw di wut luñ ca yokk. Incha Allahu taala, déwén danañ am 12 licence yoo xam ne dana génn ci mu jamaa bu màgg bii. Daari alxuraan ji moom waxuma ko. Keroog ba mu nee baasiin miim, 800 nit yu manqué tuuti ñoo daloon. Waaye biñ doxee 3 weer, 560 fer nañu ci. Loolu nag defe naa ñi baaxoo dem ci daara xam nañ ne loolu tayyi ak jas bu am na ca.
Ndax néew na nit fer ijji ci daara te amut at wala mu jege ko, waaye ci 3 weer, waaye fer ijji gu set nag gu wér lañ fer ijji. Fii mu nekk nii wax nañ ña fi duggoon ñëpp moom, muy góor ñi ak jigéen ñi ñëpp fer nañ ijji, fer ijji gu rafet. Ñi daloon soog faa ñëw am na ci ñu wàcc. Ñi nga xam ne sori woon nañ am na ci loo xam ne tubaarkàlla seen àlliwa sori na. Waaye majlis bii nga xam ne moom lañ ca teg te ñu bari am ñu ne fii ñu fay jàngale, gis nañ njàng ma na mu demee, macha allahu taala. Njàng mu am solo moo xam ne asaala ak muasara bi sëriñ bi doon wax moom lay yóbbaale. Mooy li nga xam ne mooy fondement bi, mooy qaayida bi, mooy cosaanum njàngalem Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu. Moom lañ téye bu dëgër dëgër, dara du ca mejj. Waaye nag indi ca nag loo xam ne jamono soxla na ko, muy ay jumtuwaay yoo xam ne ëllëg ndaw ñi dañ koy soxla ci seen àdduna. Mën nañ faa dem ba moom itam ba am fa darajatu licence ci njàng mu xóot moom yi. Li nga xam ne mooy kulli dirasatil islamiyya wal luxal arabiyya, jàng ko jafe woon lool bu njëkk, sëriñ bi ñoddi ko nag ba mu ñëw fii ci dëkk bi. Nga xam ne ñi fa duggoon tubaarkàlla mustawa yu kawe lañ am. Di jàng lañ doon jàng ci kulliyaat yooyu wala jaamiaat yooyu sëriñ bi tuddoon ci làmmiñam ba muy woote wooteem bi. Ñuy jàng loola di ko jàng fii, waaye nag di jàng loo xam ne su ko jàng foofu. Ndax fii dañ fiy jàng loo xam ne dafa dëppoo ak réew mi, dëppoo ak njàngalem Sëriñ Tuubaa, di fi jàngale jàng njàngu mag ñi, ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi, waaye ñoo nekkoon nit ñu baax ñu ne ci réew mi. Di fi jàng itam lépp loo xam ne lu soxal nit la ci ëllëg mu mën a doon nitu jamonoom, maanaam li nga xam da ko yittewoo ci dox doxin wi nga xam ne dana tolloog jamono ji mu toll, waaye yóbbaale rek asaala bi ma waxoon mooy muasara ba. Ñiy jàng wàllu kër docteur fi mu nekk nii 3 weer lañ def. Bi ñu defee seen nattu bu njëkk, fi mu ne tàmbali nañoo dugg ci hôpitaux yi di def stage, te loolu tam xam nañ ne yombut ci jàngukaay yi nga xam ne moo am. Kon li sëriñ bi waxoon ñu ne ko danoo fas yéene nga ñaanal nu ba mu gën a jege, waaye fi mu ne nag li fi nekkoon ci lu baax foofu la mu jàmmaam bii teg tànkam jëm ca kaw, fas yéene nag lu mu yokk ci li fi nekkoon. Kon sëriñ bi gàttandu nga nu, waaye nag ñëpp fax nañ ñëw ni ma ko waxee woon, borom xam-xam yi ak ñi ànd ak yow ci liggéey bi ba lee taxaw tey, nga xam ne bu doon ci xalaatiinu jamono ak ni jamono baaxee doxee, fii mu nekk nii tàmbaleeguñ. Bu fekkoon day dox ni jamono baaxoo doxee te borom xam-xam yi liggéey ci wàllu googu xam ko, nëga ni waragunoo tàmbali. Te li ma wax alhamdulilahi rabbil alamin toll nañ ci mustawa boobu yi. Waaye nag noonu yi nga daan terale mag ñi, mooy mag ñi nekkoon ci njàng meek njàngale mi, di leen soññ, di leen kañ, di leen ñaax bañ fëx fëx mu rëy rëy rëy, jéego jéego yu kawe. Ndaw ñii nag noonu yi lañ toll, foofu lañ toll. Ñoom itam Mbàkke, li nga xam ne noo ngi koy jot ci ay xasaayid, ay abyaat shi'riya yoo xam ne léeg-léeg ma gis ci boo xam damay tooñ ki ko indi ne ko bii moom defoo ko. Am na ci koo xam ne sab sëta bi ma wanee ab xasidaam yaa ma ko wonoon, dama ko wan ne ko bii da nga koo lijjanti, bii moom wër na ma ne jàpp naa ne defoo ko te moo ko def. Loolu day wane rek alhamdulilahi rabbil alamin gone yi ni nga xam ne dal nañ ni xel. Man du ma ñeme maa wax yow, waaye ñun ñi yëngatu ànd ak ñoom suñ xel dal na. Yàlla dogal na itam bindkat yi yokk na bu baax a baax a baax li nga xam ne ñu ngi koy bind ci ay téere, waaye nag li ci ëpp jëm ci sëriñ bi. Li ñuy jot ci ay mémoire, di ko jot ci ay thèse doctorat, nit ñi di ko bind, waaye nag di ko jëmale ci liggéeyub Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu bii ci wàllu gu ne. Loolu itam lu baree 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 bari la. Kon li nga ne woon bu mu laal suuf, sëriñ bi nit ñi dégg nañ ko de, dégg nañ ko bu baax, waaye rawatina ndaw ñii nga xam ne nag waxtaan nga ak ñoom barki démb te sëriñ bi waxoon ak ñoom, wax joojee dégg nañ ko, yeesaat na peq ci xoli nit ñi ak ci seeni xel. Kon dañuy ñaan rek nga yàgg fi te ànd ak wér, te xam ne sa liggéey bii de loolu nga waxoon ne bu mu laal suuf, du laal suuf insha allahu taala, ndax ñëpp dégg nañ ko te kenn ku nekk jàpp na ne loxo ma war a gën a taw, loxo bay war a taw liggéey bi nag day waaj, te ñu ngi ci waajtaay wi. Kon alhamdulilahi rabbil alamina, li nga xam ne dégg nañ ko fi ak mustawa bi nga xam ne am na ko ak yi nga xam ne jotagut a yegg si, loolu yi lan lay seedeel Mbàkke, di ñaan suñu borom bàyyi la fi te may la wér, ñu yàgg a teewee jataay bii, waaye di la jottali cantuk ñi nga xam ne ñoom nga daan teral fii, seeni doom ak seeni sët tey ñoo toog fii. Kon alhamdulilahi rabbil alamina, yàlla na yàgg lool te ànd ak wér, ba li nga yéenee def lépp nga mën ko def ci barkeb sëriñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmaani rahim. Mu jëmma bu mag bii nga xam ne mooy njëlbeenu yitteem di mujj yitteem, moom itam li ci mosoon wax lépp ci leeral ak fàttali tolluwaay liggéey bi yëpp wax na ko. Moom itam ñu ngi koy ñaanal mu yàgg topp ci ginnaaw sëriñ bi Ndax ni ko ko sëriñ bi di seereele, ba mu teggee liggéey bi ci loxoom ba nag ni amul guddi amul bëccëg, bàyyi na yitteem yëpp jëme ko ci liggéey bi ba suñu borom def ci ndam li mu ci def. Kon la borom maqaam waxoon rek, falaw qabla mabkaha bakaytu shababatan bi shu'da shafaytu nafsa qabla tanallumi, walakin bakat qabli fa hayyaja lil buka bukaaha fa qultu al fadlu lil mutaqaddimi. Kon daanaka baamtuwaat rek lay doon, ndax sëriñ bi moom ñëpp xam nañ ne Sëriñ Tuubaa ba mu jógee itteem jëpp la ci jiitu moo doon xam-xam, ndax moo bindeel boppam ci sa sakoor ne bi muy sanc Mbàkke Bari dara taxu ko faa dem lu may li ta'allumi wa ta'lim. Kon loolu mooy yittee sëriñ bi, soññee ci ba tàyyit fu ne bind na ko: yaa ayyuha shubbaanu in xiftum xajal faqaddimu taalluman ala amal wa man nahaakumu an taallumi fa huwa xalifatu laini lmujrim wa min makaidi laini lmujrimi saddul muridina an taallumi. Sëriñ Tuubaa ne kon fu mu mës a jóge rek saytaane làng ne ca wet ga ngir bëgg ko gàllankoor, waaye mënu ko. Lii jëm ci wàllu xam-xam nag mi ngi ko jaarale ci jëmmam ju tedd ji, te la ko Sëriñ Tuubaa jaarale ba ñëpp xam ne lu doon gàllankoor taalibe yi rek wala lu dox lu bëggoon a dox seen diggante xam-xam rek, Sëriñ Tuubaa dàqal na ko ñëpp ba mu yomb ci ñëpp. Moo tax ba mu jógee rek nga tàmbali di teral borom xam-xam yi, muy xalaat bu rëy boo xam ne kenn mësu koo dégg wala mësisu koo gis ci lu ñu xam, muy dajal borom xam-xam yëpp di seet teraanga yi gën a kawe di ko yëkkati leen ko jox. Fu nit bindee ab téere mool ko jafe la, boo agsee ci mu yëkkati xaalis bu bari jox ca, lépp ngir soññee leen ko ak gàttanu leen ko ci liggéey. Kon nag jotaay bi jublu ci dara lu weesu yitte ji nga xam ne amoon na ko naka jekk ba loola nekk waa xewul man muus muy daara ji àgg na tey, li ci des yëmatul fenn ba àdduna tukki. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a ko ci war a nekkal, war a taamu liggéey bi ci dëkk bi yëpp ak ci réew mi yëpp ak ci àdduna sépp, mu woo leen ngir soññaat leen ci liggéey bi, ngeen xam ne ku jóg di liggéeyal Serigne Touba dara jiitu ko liggéeyal ko ci xam-xam, ndax Serigne Touba loolu moo doon ak bëgg-bëggam, moo doon ak jubluwaayam. Kon Serigne bi nee na mi ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen ñaanal ci barkeb Serigne Touba, ndax am na ku ma sa ñëw ci moom, Serigne Son bu moo ko daan nettali, bu ñu xaamit ànd ak ñaari doom, ne ko Mbàkke damaa bëgg nga ñaanal ma sama ñaari doom yii, ndax kenn ki moo féetewoo ca daara ja, itam jëpp weesu jàng alxuraan ak jàng. Serigne Touba ne ko rijaalun la tulhihim tijaaratun wala bay'un an zikrillah. Mu ne ko ki ci des itam moo féetewoo ci wàllu kër ga, moo ci wàllu commerce la yëngatu, mu bëgg nga ñaar ko. Sëñ bi ne ko wa axaruuna yadribuuna fil ardi yabtaxuuna min fadlillah. Kon nag yaar yooyu rek fi des. Kon nag ku am tawfeex Yàlla suñu borom boole la ci fànn gii, na nga xam ne am nga payug tey, am nga payug ëllëg. Kon ñu ngi jeexal fa kàddu ne jotaay bi gudd na ci sëriñ bi, di leen ñaanal képp ku fi ñëw rek li doon sa yitte nga teewlu te taataan, ndax nattable wu ma ne ku ci ànd ak fas bu wér loo ci fas rek da nga daje moom, ndax mbégte mi sëriñ bi nekk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Sëñ bi nee da leen di na ngeen tàllal yéen ñëpp rek mu ñaanal leen. Ne li muy ñaan nag mooy mbégte mii mu am ci yéen, yéen it ngeen am ko ci moom. Lépp nag delluwaat ci Sëñ Tuubaa. Maa ngi ñaan sëriñ bi boole leen ci ñami damoo ëllëg ca bis ba. Amin. Boole nu ci nun ñëpp. Amin. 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 Amin.
Amin, amin, amin.